Kenn du moom, kenn du moom. Xoolal boobu bu ma sonal àdduna. Nee na yéen ñi sol ñëpp ak yéen ñëpp. Sa village maa ngi jaar ci yow di nuyu ñëpp nag. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Bàyyi daal nee na yére yi yëpp yëpp rek maa ngi wax ci dëgg. Jàng kenn jàng kenn yow nee naa la ci Dakar ñoo ngi ci gàmmu, ñu ngi ci gàmmu. Ci tax ñëpp ay wax yëngal àdduna ñu fekk ne ko kaay ne candidature tey ñu taal dëkk bi mu ngi ci dara. Suñu tegee boo ko waxee ni ngay défendre say wax ci lu nekk.
Dëgg la.
Wax naa leen ko fàtte. Il faut ñu bàyyi xel les libertés. Chacun est libre de croire à ce qu'il veut. Nit ki la mu gëm ak kii ne ku ne nag sa gëm la la neex, waaye nag ñu bàyyi xel liberté. Bàyyi laay Droit de l'homme la àdduna wax. Mu ne man droit ku Yàlla bind laa wax. Ku Yàlla bind.
Dëgg la, dëgg la.
Fu mu commencé mu ci nit kër gi, mbedd bi, ci yor réew mi, ci yor àtte bi. Ba Yàlla mu ne bilan yi ngeen yor ci kër yi am nañu ay droit. Boo may xam droit yi, xuquuqul mawjudaat. Kenn du ko. Te ka wax na ko nee na àdduna bu ngeen noppalu seen bopp ngeen di baax.
Dëgg la de. Yàlla doom.
Bàyyi na bu ngeen noppalu fekk waxoo li ma wax.
Sallallahu alayhi.
Mais noppalu mu ñu noppal. Lii sëñ Matar ne góor gi la wax wala nga borom kër ci kër, tabax këram, takk soxnaam, yor njabootam, di joxe dépense. Suñu jógee ci kër gi lekk ba yàgg, mu ne borom kër gi moo ma topp. Mu ne sëriñ Matar ba boobaa nag li ko borom kër gi def, mu ne xanaa xeex waaye ay ne ko sonn naa ko. Ma borom bi asamaan bind ko def ko may seen bi def jox ma leen ñu ne du man kenn du la. Moo tax bàyyi ko ne alhamdulilah.
Waaw waaw.
Ku yor looy fexe téyel moo ko ba mu julli ci ba ñëw te bu ma kenn jox téeméer.
Waaw waaw.
Maa ngi sant ci kanam.
La ilaha illallah.
Te ba mu ci nekk kenn newu fi ci lépp dina fi jóg ko nekk. Nee na maa ngi ko naan jërëjëf. Lu tax mu nekk ni lan la ko.
Waaw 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 waaw. Ndeysaan.
Ba Yàlla ko kii ci xayrul xalqi muy imaamu matul teg kuy loolu tey bàyyi woon ne imaamu yi kawul xaqiiqi nekk soppe bi.
Waaw. Waaw. Waaw waaw.
Nee na ma Yàlla bëgg amal Limaamu. Limaamu moom mu benn jëmm la. Doomu Abdoulaye Dia Aminata. Du doomu ndax ci photo mën nga toog. Doomu Abdoulaye ak Aminata moo dellu ci bi moom imaam yu.
Sallallahu alayhi wa sallam ashrafal xalq.
Jaarul feneen, du keneen, du réincarnation itam, du xuluul, du wahdatul wujudi, du yarabu xorom ci xar mu dara. Kaw démb mooy tey. Waaye loolu mu nekk keroog bi Yàlla bëgg bindal boppam li noonu muy xale. Waaye nañ ma may toog, man nañ ma toog, man nañ ma def toog boobu man. Nee na mu Yàlla bëgg amal na boppam li noonu. Dafa jël ci kàttanu boppam, kàttanu boppam doole boppam bindal boppam li noonu. Lay waxtaan yaay lay yaay amalal boppam li noonu alayhi salaam, maanaam amul tekki. Kaw bàyyi lay bindal boppam ci loxo. Moo tax tey ñoo ne maa daan waxal boppam ni
Sallallahu alayhi wa sallam.
man Limaamu maay ki ma borom njëkk bindee ci ab laaj.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bari lay nee moom mooy mbindeef ci Yàlla moom jëkk ku bindal boppam ci ku mu bind ci ab jaam. Kenn mu ne ma daa ko kaana. Du bàyyi lay ci ñeneen ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bàyyi lay ci ñeneen ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
War naa ko tuuti. Kaana nekk na nabiyyun. Ma lay wax nag ni boo ko tegee nii ci sunu jamono danga naan jàmm na, ndax boo nee kaana la koy topp moom day war a am lu taxaw mu maas ko koy yàq. Bàyyi moo su ne wa daa ko kooka kaana nekk na lan mu ne nabiyyun. Man na nit ndax wa nabiyyun kaana
Waaw.
Grammaticalement mën nga ne dama la gaañ la ngay wax ni ñu jàng ci grammaire.
Te bàyyi mu mag ñi. Mu ne waxtaan wa daara foofu may waxtaane nekkoon na fi yi jigéen maanaam bàyyi lay olof xamu ko, pël xamu ko, séeréer xamu ko, keneen xamu ko, nit ñi dajewuñu def ko de programme jox Limaamu déedéet. Ndax koo xam ne ba muy ne yow am na kon gis bu mu doon joxoon kooku mu ne kii day wax ne ci doon bind te ba muy ne yonent nee na booba Aadama pareegul ci bind.
Wallaay.
Nee na bi bàyyi lay bindee boobu Aadama ci boppam mu ngi ci projet la projet Yàlla def na ko mu day loxo mu noonu ca teg defal ko jox na la wax. Kon nan la xaaree moom mu ne ñu xam tuuti nag.
Lama qadara.
Bi xawli kun fa yakun kullu ma
Tey.
nee na bàyyi la Yàlla ko am ne ci diggante ñaari weer bi weeroo bi 50 bi 70 muy kun. Muy ne ne kun nag Yàlla ko ndax Allahu 66 la muy quatre muy 70
Aha.
mooy Yàlla mooy moom. Nee na moo ko Yàlla bindal boppam moom li maamu ci leeri boppam nit ñi ci def na ku gëm Yàlla ku gëmul ku am xam Yàlla ku ko xamul soo xamee ne moom ak ko xamul ñun ñëpp ci leeri maamu la ñu am lan la xam mu ne su ma xalaat yow. خلق الله سيدنا محمد الإمام المهدي بقدرته، يعني بالقدرة الإلهية، ثم خلق باقي الخلائق بقدرة الإمام المهدي.
Aha.
فهنا قدرة القدرة الإلهية يعني القدرة الإلهية، ولكن هناك قدرة إلهية. خلق الله الإمام المهدي بقدرته يعني القدرة الإلهية، ثم خلق الخلائق بقدرة يعني بقدر الإمام المهدي وعلى آله حق قدره. Waaye sa wax na ko moo tax mu ne nit yi ci leeri maw la ñu.
Waahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Xalaat Baax ñu baax ñu baax ñu. Dama koy wax ci sant bi ne leen Omar Sarr mii, Omar Sarr mi jox Tall Kita Abdoulaye Tall booba bi suma iliman Seck mais ni def na ci dëkk bi lu daay la mën ci defar nit jubal jubal moo tax jërëjëf waaye du daal jërëjëf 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 jërëjëf. Su ma nee jërëjëf yow xam nga li ma naan jërëjëf. Da nga wax du daal wax naa ko ca Ngor maa ko doon fekk ñu xaalis mosuma ñëw ci këram nekk dama am soxla amul te def naa amul benn laaj bu la naan bàyyi ji ma ñëw sama kër na la am naa soxla man sama soxla Yàlla koy fekk barke sama sëriñ ama ko sama sëriñ doomu yow lay waaye jël nag la mu gën a am ko ci du daal jërëjëf xam nga jërëjëf jox gars yi day ma def sama nijaay di dëggante Tafa Abdoulaye jërëjëf jërëjëf waaye nag sama benn xarit muy bàyyi Mbay jërëjëf bàyyi bi jërëjëf.
Waaw waaw. Jëf.
Ah xam naa li may tëjee bunt bii julli bu ma jullee geewee dellu si ñu waxtaan ci gàncax ak tafsir liggéey commencé bu ma xam moo tax ma ne leen def leen bu ma koy intervenir te sax moom bëgguma ko ah su ma koy waxee waaw li ma koy tëjee mooy waaw cela veut dire benn téeméer laa bëggul par benn par benn xam nga par benn day fees poos li ma mu ne mooy nekk muy 20 000 macha Allah lenn laa koy tëjee bàyyi ay dafa xool mag ci ñeneen ana ba ñu leen bàyyi ba nga sama maam dafa xool mag ñi ne àdduna dina yëngu ci biir yéen coow dina bari ci yéen waaye ku doon ruur doom yéen sama waa kër saxaaba yi ni ma jóg leen téye ñoom na gan ndax àdduna yëngu na wala yënguwul yëngu na wala yënguwul waaw lu fi des nag Cheikh ab yóbbante su ma paree rek dugg ànd ak imam ñu dem ci sàpp yóbbante bi mooy dëkk bi gàmm fa ma toog jaamu Yàlla boo xam ne wóolu naa ko man fa ma toog ñëw na ñu ma ne ma sa maam Seydi nee na sama doom nee na maam Seydi nee na ma ne ko waaw mu ne ma ne ñu wax njaboot ku ci ne na fexe ba génne 10 dërëm 10 dërëm yi mu moom ñu dajale lépp jënd ko sarax bi nag nee na buñ ko jox buur buñ ko jox buur kon bu ne buñ ko fa dajalee ñi nga xam ne soxla nañu ko les nécessité seen doole néew nañ leen ko jox. Mu ngi noonu kon bàyyi mag li lu ngeen mën a def Cheikh mu ngi noonu ko organisé ñëw fexe bu dak 10 dërëm bopp bu nekk ñu jox ko ña ko soxla. Macha Allah ngeen baal ma.
Jërëjëf Sangale. Jërëjëf.